قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sunu kàddu fekk leen ci jàmm, di sant Yàlla subhaanahu wa taala ci xeewal yu màgg yi, comme ni ma koy waxee, di xeewal yoo xam ne mosul dañ di ko dotti sunu kaw. Di julli ci sang-sang yi rek. Mu mel ni dellusiwaat nañ ci sunu barab bu tedd bi, ci seen jotaay bi di jotaayu diine. Comme nuñ koy baaxoo di defee rek, tey mu mel ni am nañ beneen gan boo xam ne di kenn ci ñun, di sunu rakk, di Oustaz Souleymane Ciss. Ñu fas yéene ko dalal ci kër gi, waaye ci jotaay bu am solo bi. Mu andi leen ñu benn tomb bu am solo boo xam ne jàpp nañ ne xadisu saa la, thème d'actualité la, bu ñu war a waxtaanee la, bu ñu war a fàttale la. Mooy lan? Fadlul ilmi, ngëneelu xam-xam. Laa shakka ne ñun ñëpp moom, nit ki loo gàtt gàtt aliwo ak ci domaine bu mën a doon, xam nga ne xam-xam lu am dayo la, lu am wàccuwaay la ci lislaam. Ndaxte doomu aadama ci kaw suuf bi ko Yàlla subhanahu wa taala wàccee ci kaw suuf, lim ko jox pour mu mën fee nekk mooy xam-xam. Kon xam-xam boobu rek la andi tey pour fas yéene fàttalanteeg ñun ci wàllu xam-xam, solos xam-xam, solos xam-xam ci kaw suuf ak ci dundinu doomu aadama bi. Kon xam naa rek duñu guddal, balaa ñuy sàqi ak lancam, dañ koy may temps incha Allah, li mu andi mu jéem ko yaatal, mbokk yi mën cee jëriñu baax a baax. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla firil dënnam ba lépp lu mu àndee ku mën koo leeral, su ko defee Yàlla def tawfeex ñu mën cee jëriñu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadal ya ustaas.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman allama alquran, xalaqa al insana, allamahu albayan. Wassalatu wassalamu ala ashraf alxalq sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bihadihi ila yawmi ddin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu, di ziyaara, di baalu xaq, di baal, di ñaan buur bi subhanahu wa taala yal na Yàlla boole ñu baal. Fa tabarakallahu, comme ni ko oustaz waxe, di sunu magu daara, di oustaz Alioune Faye. Ah, wax dëgg si Yàlla, ñu ngi am kontante ak mbégte ci dalal bi ñu dalal fii ci Kirène TV. Di nuyu caméraman yi, di leen ziyaara, di leen wàcc seen wàccuwaay. Fa tabarakallahu, nga andi tam bu amu am solo, mooy fadlul ilm, nga neelu xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne: man arada dunya fa alayhi bil ilm, wa man arada al axira fa alayhi bil ilm, wa man aradahuma maan fa alayhi bil ilm. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne: yow jullit bi, yow jaamu Yàlla bi, su fekkee da nga bëgg am këru àdduna, nga am ci bànneex, am ci taraanga yu doy, ne na nga wuti xam-xam. Bu fekkee tamit da nga bëgg ëllëg yowmal qiyaam, boo dundee ba dee, Yàlla jox la taraangay alaaxira, ne na nga wuti xam-xam. Su fekkee da nga bëgg a boole ñaar yëpp nag, na nga wuti xam-xam. Kon xam-xam daal mooy lépp, xam-xam mooy lépp, dara mënta dox saa xam-xam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne: talabul ilmi farida ala kulli muslimin. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit, moo xam ku góor ka la wala ku jigéen ka la. Kon xam-xam daal mooy loo xamante ne nit ki mënul dem sans xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis ne, xadis qudsi, ne: taarifuuni qabla an taabuduni. Yàlla ci boppam moo ne carrément na ngeen ma xam balaa ngeen may jaamu, ndax boo ma xamul, yow jaam bi, doo ma mën a jaamu. Exemple bi leer na. Tey joo boo bëggee dem Dakar te xamoo yoonu Dakar, da ngay sonn. Kon faaw nga xam yoonu Dakar soo bëggee dem Dakar mu mën a yomb ci yow. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis ne: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala llahu lahu tariqan ila aljanna. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ci xadis, képp koo xamante ne yaa ngi soobu ci yoon pour wuti xam-xam ba dee fekk la ca, xamal ne de yow de yaa ngi ci yoonu aljanna, dee rek moo lay teree dugg aljanna. Kon xam-xam daal nekk na loo xamante ne lu ama am njariñ la, lu ama am solo ci dundu doomu aadama. Moo tax Alquran di wax ne, qaala Allahu taala fi kitaabihi al aziz: yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat.
Yàlla ne ci Alquran: man de dinaa yëkkati ñi nga xamante ne ñooy borom xam-xam yi ay daraja, naa leen jox ay martaba yu kawe. Moo tax mu waxaat ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaau. Ñi ragal Yàlla dëgg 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 ñooy borom xam-xam yi, parce que Yàlla boo ko xamul doo ko mën a ragal, da ngay jaamu comme ni la neex rek. Waaye nag boo ko xamee nag ci ngay teg sa tànk, nga xam ne man de fii laa war a dox, fii laa war a moytu, lii laa war a def. Kon jaam bi mënta dund saa xam-xam. Aduna bu dee dox, xam-xam moo koy doxal. Lépp lu fi baax, xam-xam moo ko baaxal. Boo xoolee sunu maam yi ñi fi jiitu woon ñëpp, dañoo sàjji woon wuti xam-xam, ndax xam nañ ne aduna bii kenn mënu fee dund te doo am xam-xam. Sinon rek da ngay nekk ci réer, te réer daf lay jural musiba. Lépp loo xamante ne danger la rek, boo amul xam-xam mën nga cee tarxiis dugg ci. Kon daal moo tax borom taalim wax ne taallam fa inna al ilma zeynun li ahlihi. Ne na nga wut xam-xam, ndax xam-xam kat taar la ci ki nga xamante ne moom moo ko am. Famille bi nga xamante ne ci la bokk sax daf leen di taaral. Tey jii Seydina Ali mii puukare la biir Kirène, dañ koy puukare woo ndax lan? Xam-xam bi mu yore. Parce que tey jamono yi ñu nekk nii rek, fu mu nekk nii suñu xel ci fan la nekk? Màggalu Tuuba. Lan moo ko waral? Ci suñu alubo yu gàtt de, Serigne Touba moo ko waral. Mais Serigne Touba lan moo ko may loolu ba kenn mënu koo fàtte? Kañ la dee? Balaa moo dee wala bi muy dee fekk ñun judduwuñu, mais nag dañoo ñëw fekk fi turam, ñu koy soow guddeeg bëccëg. Luñ koy soowee? Xam-xam. Xam-xam. Kon nit ki soo bëggee baax, faaw nga jàng xam-xam. Soo bëggee am daraja, faaw nga jàng xam-xam. Waaye nag xam-xam bu ñu ko dee wax nag mooy xam-xamu diine. Xam-xamu diine lislaam moo tax ñuy wax xam-xam. Xam-xam nag bi ci gën mooy boo ko amee ba noppi nga jëfee, ndax boo jëfee ci ngay am fayug borom bi subhanahu wa taala. Bu ëllëgee boo demee, buur bi subhanahu wa taala daa ji lay fay. Moo tax moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañul mukk di ñu jàngal. Moo tax yonent bi alquran di wax ne arrahman allama alquran, xalaqal insana allamahul bayaan. Waaw, Yàlla ci boppam subhanahu wa taala moom moo jàngal doomu aadama, xamal ko. Arrahman allama alquran, xalaqal insana allamahul bayaan. Yàlla moom moo jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ko ay malaaka, ñu sol ko liñ ko sol ba moom de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu koo fàtte ci àdduna. Foo dem rek nga ne Muhammad. Bañ na ko ba boo nee laa ilaha illallah loo ciy teg? Muhammad rasulullah. Amoo benn droit nga wax laa ilaha illallah nga wax turu keneen. Kan ngay wax? Yonent bi rek. Kon Yàlla moo ko jël taf ko ci boppam. Ndax lan? Ni mu mel. Te li mu mel lan moo ko ko may? Xam-xam rek. Donte jàngul nag, mais moo jàngal ñëpp am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam-xam daal ci gàttal nekk na dayo boo xamante ne bu ñu ko doon waxtaane fii ba suba dañuy xuus di wax rek. Waaye xam-xam daal am na dayo boo xamante ne jar na ñun ñépp ñu sàjji dem wuti xam-xam. Waaw, ndax torsu la boo xamante ne ci ngay niite di xam fi nga jëm fan la. Mooy tax ngay mën a moytu lu bon, mooy tax nga xam lu baax di ci teg sa tànk. Xam-xam googu kon torsu la bu ñuy niite. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne al aalimuuna kulluhum halaku. Nee na borom xam-xam yépp alku nañ. Al aalimuuna kulluhum halaku, borom xam-xam yépp alku nañ. Illal aamiluun, ba des ñi nga xamante ne ñooy jëfe seen xam-xam. Mu ne wal aalimuuna kulluhum halaku. Mu ne tamit ñi nga xamante ne ñooy jëfe seen xam-xam yi sax alku nañ ñoom ñépp. Illal muxlisuun, ba des ñiy sellal. Kon xam-xam nag saawaay am na solo trop, waaye ngal la yow jullit bi boo farloo ba am xam-xam na nga góor-góorlu waay sa xam-xam bi nga jaamu ci Yàlla te nga sellal ko, ndax bu ëllëgee nga mën daje Buur subhanahu wa taala mu man la fay. Mais su fekkee da ngay am xam-xam ba noppi di def li la neex, di dunde ni la neex, nga ñàkkoon koo sax moo gën, nga ñàkkoon am xam-xam sax mooy gën. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaa ne ci benn xadis ne man katamal ilma aljamahu llahu bilu jaamin minan naar. Képp koo xam ne da nga am xam-xam nga koy nëbbee nit ñi, Wala nga ciy chantage ku la ne xamal ma nangam, nga ne de faaw nga fay ma temps ma dog la xamal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xamante ne dafay am xam-xam ba noppi di ko nëbbee jaamu Yàlla yi, bu ëllëgee Yàlla da koy ngalaab ngalaabu safara, da koy ngalaabe ngalaabu safara di ko mbugal. Kon xam-xam yi bu ñu ko amatee nañu koy génnee di ko jox jaamu Yàlla yi, waaye tamit di ci jaamu Yàlla. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne ballighu anni walaw bi aaya, ballighu anni walaw bi aaya. Nee na jottalil ma yow Oustaz Alioune, donte benn aaya nga xam, na nga dox ba fuug nga xamal ko waa fuug, dox ba kër la man xamal ko waa kër la man. Waaye su fekkee Alioune da ngay xam sa xam-xam nga toog sa ruq rek di ci jaamu Yàlla, bañ cee xamal yeneen jaamu Yàlla yi, xamal ne jaamoo goo Yàlla. Ndax am xam-xam boobu bu ëllëgee yawmal qiyaama moo lay dugal ci safara, di la mbugal. Kon xam-xam daal liñ ci xam mooy boo ko amee nga sellal ko, waaye tamit boo ko amee nga yaatal ko ba ñëpp jot ci. Te yaakaar naa lii seen wii di def nii, loolu yaatal xam-xam la. Kon nag yéen ñi nga xamante ne yéen a sol seen dàll fas yéene jaamu Yàlla ci lii, yal na Yàlla àggalal leen, yal na Yàlla mattalil leen, ndax lii lu baax la, lii lu baax la. Bu leen ci kenn découragé, na ngeen ci gën a téye, ndax lii tasaare diine la, tasaare diine la. Moo tax kon lii yëpp ci xeetu njàngale la bokk, parce que lii tey da ngay toog sa kër, ubbi sa kii YouTube, dugg jàng ci xam-xam boo xamante ne sonnoo ci fen. Kon oustaz, xam naa daal loolu la ñu andi woon comme waxtaan ci fadlul ilm. Bu jaare yoon rek ñu santee ko Yàlla, bu amee rëkk rëkk tamit ngeen xam ne rek gàddu aluwa la. Di wax ne wa rasuhu jaa min yumnin wa min ibarin uznahu ayna habibillah min ratam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oustaz Souleymane, ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ci waxtaan bi nga andi. Tënk nga ko ci tënkin bu mucc ayib, ñoo ngi koy rafetlu di la ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi, Yàlla na Yàlla barkeel xam bi bu baax a baax, ba li nga naal ci umma bi nga fas yéene ko jottali, Yàlla defal la ci barke ba mu mën a àgg ci ñoom. Suñ ko jotee tamit ñu mën kee jëriñu bu baax a baax a baax a baax ba ñu am ci seen ngërëmal borom. Mu mel ni comme ni mu ko waxee rek, xam-xamam laa shakka ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko njëkk a jox wàccuwaay. Boo seetloo Yàlla subhanahu wa taala bi mu nammee defar jamono, kan la yónni ci ñun? Mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lu jiitu mu ko yónni nag, ñëwul rek yónni ko ne ko demal ci waa àdduna. Lan la ko jox? Daf ko jàngaloo ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq. Kon dafa xam ne ki jàngul moom pour mu jiite askan moom, bu leen jiitee moom daf leen dugal ci alkande ak réer. Daf ko jàngaloo, mu waajal ko, jox ko xam-xam comme ni ko Oustaz waxee, ba mu pare ci xam-xam mu door ko yónni ci waa jamono. Mu ñëw fekk àdduna lëndëm këris ci lëndëmu kéefar ak réer. Ci xam-xam boobu la niit yoonam ba mu leer nañ, mu woo nit ñi, waaye mu niitaale waa àdduna ba tey l'islam àgg fu ne ci xam-xam boobu mu doon tasaare. Kon ñu xam ne xam-xam daal ci la lépp mën a dox, xattaa ci sunu mbiru àdduna, domaine boo mën a dem xam-xam dafa yaatu, donte ka xam-xamu l'islam la doon waxtaanee. Ci wàllu tabax, boo bëggee tabax kër bu baax da ngay wut maçon, ci xam-xamu ñaw kadalika, ci beneen domaine bu mën a doon. Kon dañuy wax ne xam-xam daal kenn réerewul màggaayam ak wàccuwaayam. Waaye ci xam-xam fi mu doon waxee rek, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit mu bëgg diina ji tas, ñi nga xam ne ñoo ko waroon nekkoon ci keppaaram, daf leen tabax ci xam-xam, jox leen xam-xam, mu jàngaleen xam-xam ba mu leer ci ñoom, ñooñu tamit yar ñi nekk seen ginnaaw ci xam-xam boobu. Moo tax ni ko Oustaz waxee ci waxtaanam, yonent bi wax ne man arada dunya fa alayhi bil ilmi, wa man arada al axira fa alayhi bil ilmi, wa man aradahuma maan fa alayhi bil ilmi. Nee na képp koo xam ne bëgg nga dox doxinu mucc ayib ci àdduna, na nga gànnaayoo xam-xam. Doxinu mucc ayib nga xam ne day tax nga xam fooy teg sa tànk ba dajeek ngërëmal borom bi subhanahu wa taala, na nga sàkku xam-xam. Parce que boo sàkku amul xam-xam rek, booy def da ngay làmbatu, te loolu wóorul. Nee na képp koo xam ne bëgg nga mucc ëllëg ci àllaaxira, dajeek sa borom, dajeek ngërmandeem, na nga sàkku xam-xam. Mais su fekkee bëgg nga teraanga àdduna, teraanga àllaaxira, na nga ndar képp xam-xam. Boo ko defee da nga am ñaar yëpp. Ci beneen riwaaya xadis mu waxaat ne képp ku bëgg àdduna ak àllaaxira, na nga wuti alquran, na nga wuti alquran. Kon alquran mooy lumière bi ñu Yàlla jox pour ñu niital niit àdduna pour mën a leer, ñu mën cee jar dajeek borom subhanahu wa taala. Mu mel ni foofu mbokk mi junju ne talabul ilmi farida ala kulli muslimin. Mu ne sàkku xam-xamu diine farata la ci bépp jullit, moo xam ngay góor wala di jigéen. Loolu nuñ koy déggee, waaye ñun ñëpp de mënuñu dem daara ja laxas dem école jàngi. Fokk am ñi nekk ci daara ji di jàng alquran, Am ñi nekk ci école bale di jàngi, am ñi jàngi maçon pour ñu mën ñoo tabaxal, am ñi jàng menuisier mën ñoo defal leneen. Waaye kon ñi ci des nan la ñuy jàngee? Borom bi tabaraka wa taala jox ñu beneen solution ci Alquran. Baada auzu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim, muy wax ne: walawla nafara min kulli firqatin taifatun li yatafaqahu fi ddini wa liyundiru qawmahum ida raja'u ilayhim la'allahum yaxdaruun. Mu ne penc mu ne na am ña fa génni dem jàngi diine, laxas dem jàngi. Waaye ñooñu bu ñu demee jàngi ba ñëw andi seen xam-xam, ñi ñu fi wàccoon ñoo leen war di leen fàttali seen diine, di leen fàttali. Waaye nag waa ji bu mu dem jàngi ba ñëw rek ne ci koñ bi nga ne fi, nga ne déedéet moom war a fàttali, doo ñëw ci moom. Loolu li ñu koy déggee mooy yow mi nga xam ne lépp loo xam ne lënt na la ci sa mbiru diine, yaay ñëw jege si ko, yaay ñëw jege si ko di ko laaj mu lay leeral. Loolu mooy njëriñam. Mais mu nekk fi nga nekk fi doo ñëw ci moom, moom bu yàggee doo xam sa diine. Kon loolu moo mën a nekk. Loolu moo tax ñu xam ne talabul ilmi farida ala kulli muslimin. Parce que farata mooy lan? Mooy loo xam ne boo ko defee rek am tuyaaba, waaye boo ko bàyyee am daanu Yàlla, merum Yàlla subhanahu wa taala. Lu tax ñu ne farata la mooy ban xam-xam? Xam-xam bi nga xam ne moo la mën a guider, dimbali la ba nga mën a taxawee say farata yi. Xam nga ki na ma julli tey mbokk, kooku bu mënul faatiha wala xam nu ñu jullee, kooku du mën a julli. Ki war a julli tey bu xamul nan lay def laab, bu amee janaba nan lay def ba set, bu waree jàpp nan lay def ba set, kooku bu ko jàngul yaa xayti du ko xam. Loolu moo tax ñu ne farata la ci bépp jullit. Waaye waxuñu ne ñëpp jàng ba nekk ay fóode, loolu moom laa shakk ne mënta nekk. Mooy dafa am ci charia, booy jàng charia dafa am lu ñu tuddee al maalumu min ad-diini bi darura. Dafa am mbir yoo xam ne ci wàllu diine jullit bu nekk daf ko war a xam. Boo xasee adhéré ci lislaam rek da nga ko war a xam. Mooy li ma junj sànq, li aju ci laab ak li aju ci farata yi yi koy mëtal ak yooyu noonu. Parce que loolu moom mënta ñàkk, kenn du ko defal kenn. Lu tax? Ndaxte yooyu dafa nekk fardu aynin, jëmm ju ne moo koy taxawel boppam. Loolu moo tax ñu ne jullit bu nekk war na góorgóorlu xam yooyu. Kon loolu foofu lañ sukkandiku wax ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Kon muy lu am am solo. Kon moo tax jullit bi rek warul yokkat. Jamono ji ñu toll moom dama koy faral di ko wax fu ne, suñu waajur yi ba ñuy jàngi jamono boobu daara yi bëriwul, boobu daara yi sori na, ñu laxas dem fu bëri, ñii dem Saalum, ñii dem Kokki, ñu dem feneen. Waaye léegi kër boo dugg dem mën naa wax ne daara la. Lu tax daara la? Mooy kër goo dem rek mën nga fa gis koo xam ne mën na la jàngal sa diine. Ak ni mu demee nii jamono, boo duggee ci internet bi sax nga mën a jàngal sa bopp. Kon nit ñi moom nañu gën a góorgóorlu dëgmal xam-xam, parce que amuñ fi lu dul xam-xam. Xam-xam daal lañ fi am. Kon nañu gën a góorgóorlu yokk laxas di sàkku xam-xam pour xam ko, parce que xam-xam rek moom lañ fi amee. Parce que bu ñu sàkkuwal xam rek, bu ñu dajeeg suñu borom ëllëg rek dana am lay suñu kaw. Kon xam naa pour bañ a guddal rek, bëgg a tënk waxtaanu mbokk mi, li mu andi ñu doyloo ko bu baax a baax. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañ Yàlla defal dégg ak topp. Di ñaan borom tabaraka Yàlla nañ Yàlla defal naataange. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla dëgëral kër gi, Yàlla na leen Yàlla kàttanal ba fu ñu bëgg a àgg, Yàlla yóbbu leen fu kawe seen njort. Yàlla na Yàlla def jàmm ci dëkk bi, Yàlla na Yàlla barkeel yëf yi, Yàlla nañ Yàlla defal tawféex ak taysiir. Way faatu, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Borom jàngoro, Yàlla na leen Yàlla defal shifaaw incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
في يوم موت الحياء.
كولوا وناموا وأحيوا